Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk. Nga xam ni sama waxtaanu tey dafay mel ne luy sofu ci waxtaan wi ñu doon waxtaan bërki démb, di jëm ci suñu nekkin. Man bu ma gisee yenn xew-xew yi ak ni muy xewe, damay am yërmande lool ci samay mbokk yi ma bokkal réew mi, ci wet gu nekk nag. Ñi ma bokkal réew mi rek laay wax, kenn ku ci nekk damay am yërmande ci yow, donte nag am na loolu tubaab di wax ay exception, waaye ma gis ne ñi ci gën a bari nelaw yu yandoor la ñuy nelaw, nelaw yu yandoor yu jéggi dayo. Ñenn ñi jël buum nos ko ci seen bakkan ni ñuy def giléem, jox waay mu leen di ommat jëme leen fu kenn xamul, ci njëriñu boppam rek, intérêt boppam rek. Ñi ci des di teg baadoolo yi loo xam ne lii teguñu ko seeni ndey, teguñu ko seeni baay, teguñu ko seeni mbokk ak seeni jegeñaale, te ñoom lañu dénk ñu yoral ñu réew mi. Kat daanaka ñett a fi ne, mooy ñi nga xam ne ñoo féetewoo nguur, ñu dénk leen réew mi, ñu waruñu koo yoral, waruñu koo saytul, waruñu koo defaral, waruñu koo soqalil ngir suñu nekkin soppiku, ñu am yaakaar ne suñu nekkinu njaboot yi ñëw ëllëg dana soppiku. Ñooñu ñooy kenn ki. Ci topp mooy ñi nga xam ne ñii ñoom la ñu dénk suñu wàllu diine ngir ñu ñuy teg ci yoon fii, ngir su ëllëgee suñu dajeek suñu borom ñu gërëm ñu. Ñooñu ñoom ñoo waroon a janoo ak nguur, di ko dimbali ci ndimbal li mu war a dimbali askan wi. Way diine looloo war a doon taxawaayam: dimbali nguur ci xel, dimbali nguur ci xalaat, dimbali nguur ci ay tegtal ngir mu jàppale askan wi, seen coono wàññi ko. Mu am keneen ku leen ñetteel ci xas ci xeet yoo xam ni ay xeeti cogg, nga xam ni ñoom lu nguur wax neex na leen, lu ñu wax itam lu neex nguur lañ ci jublu. Foo dem ci réew mi tey ji, ñetti catégorie nit yooyu nga fay fekk, ñoom faf ñu àndandoo. Au lieu ñu waroon a dajale seeni doole ngir di dimbali baadoole yi ñu génn ci jafe-jafe yi, ñoom ñu boole seen doole di néewal doole baadoolo yi. Nga xam ni dañuy séddoo, di paccoo, di ko won baadoolo yi, nga xam ni jooy képp la ñuy dese, desewuñu leneen. Bés boo demee tey ci seen daje yi ñuy faral di def, da ngay gis way diine joo xam ne ji la waroon a doon taxawaayam mooy wax buur ni ko réew mi sonn nañ, réew mi am nañ jafe-jafe, hôpital yi, jàngukaay yi, lekk gi, naan gi, nekkin wi. Loolu moo waroon a doon seeni wax ne ca duut baaraam. Nga gis ñu topp ci buur yi di leen tàpp tàppal: waaw, yow ci kër gi nga bokk, yow kat fii li nga fi def, ay li nga ñu defal, yow kat nangam nangam. Loola moom la ñuy wax. Nga seen ña ca des cogg ya, ñoom it di wax lu xaw a mel noonu: li nga fi liggéey, li nga fi def, li nga fi wone, nangam nangam. Ñaar ñooñu kee ñetteel leen, ñu taxaw di taggante, di woyante, di dollente ci wàllu xéewal, di séddoo. Baadoolo yi ñoom seen yoon nekkul ci nekkinu baadoolo yi. Ndaxam dey li lay wone ne ab mbir mi naxante la, li lay wone ne naxante la, ña fi nekkoon ci nguuru Abdou Diouf di ànd ak buur yi, ña fi laroon Abdou Diouf ci wàllu diine ak ci wàllu cogg, ñooña ba fi Abdou Diouf jógee dañoo randu ñëw ci Ablaye Wade di ko wax lañ doon wax Abdou Diouf exactement. Abdou Diouf moom Ñu def ci moom benn croix bu ndaw, laf ko nële, kenn dootul wax ba tudd ko. Nga xam ni kon ñii du baadoole yi ñoo leen ñor, du réew mi moo leen ñor. Bi Ablaye Wade dikkee jugee, ñu randu si ci kii fi nekk, di ko wax la même chose, di ko tagg, di ko woy. Ñoom ñépp benn wirgo lañu. Bu ngeen nangoo loolu, mbokk yi, bu ngeen nangoo loolu, kooku xam nga tuuti kon ñu xaw ni leen tàmpi. Ndax nag nelaw yi dafa mel ne yéen a nangu di naan ay doom yu leen di nelaw loo. Ndax lii kenn mënu koo faj ku dul yéen. Suñu boroom sax wax na ci Alquran: inna Allaha, a'udhu billahi min ashaitan rajim, inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na man du ma soppi mukk lu nekk ci gaay lu dul ñooña dañoo namm loola ne fi ñoom soppi ko. Kon am na effort personnel boo xam ne bii kenn ku ne ci ñun war nga bés boo xëyee suba di ko xalaat. Am loolu doo ko nangu ci wàllu li réeral, am loolu doo ko nangu ci wàllu tege. Loolu, mbokk yi, mënta ñàkk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.